Parce que yaay ji mooy wax fii. Yaay ji nee na doom bi daf ko woon ne ko jabar ji amaluma njëriñ. Yaay ji ne ko comme amalu la njëriñ, fase ko. Waaw, amalu la njëriñ, doo ko bàyyi mu dem, moo gën nga jàpp di ko dóor. Amul la njëriñ, mu jural la ñaari doom. Billaay, góor ñi am nañu bon. Déglul.
Amaluma benn njëriñ, Ummi amaluma benn njëriñ. Yaa ngi dégg, kenn amaluma si njëriñ. Kon jigéen buy sëy yow ba bëgg ci libéré ko, dem yoonam, du dëkk am déet? Ah.
Yow rek lay déglu, yaay boy.
Dëgg.
Dëgg la.
Woo na ma fii ne ma na ma may sama baat. Billaahi wallaahi tallaahi. Ko noppi ma jot Ablaye, ma ne ko ku ñàkk jom nga, doomaraam nga. Lii laa ko wax, ma ne ko doomaraam nga, baal doomu jàmbur, bàyyi ko battumaa. Yàlla ngeen am 100 doom. Bëggatut, bëggatut, dem na seeti leneen, nga seeti leneen. Man Ummi laa faral, moom moo bëggoon sëy, bëggatut sëy, du ko bàyyi.
Moom mooy Ablaye Gadiaga.
Waaw.
Mère, man Oumy magam laa.
Waaw, xam naa magam nga.
Fan laa nekk nii? France laa lay woowee.
Dëgg la.
Man Oumy ak baay.
Wallaay doom, loo wax loolu la.
Ablaye musuma ko xam, musuma ko dégg, musuma ko gis.
Dëgg la. Nëpp Ablaye moo doon jotee Ummi, may ma tuuti. Kii magam la, France la ne, may ma ma wax ak moom ba pare ma jox la ko.
Mi ngi jàpp bëtu xale bi, dóor ko ba toj ñaari bët yi. Te yée ngi nii ak man, dinaa la envoyé photo yi. Comme que nag man problème bi musuma ko yëg, ah, problème bi man maa ko porté instant yi nii en tant que membre de famille. Waaw, déglu ma rek, dama lay wax rek. Dama lay waa déglu ma ba ma wax la ba pare, yaay boy, déglu ma ba ma daaneel ba pare. Combat bi maa ko porté, comme que dóor yi nekku c'est la première fois. Lépp lu mu laaj instant yi lu nekk dinaa ko ci def. Bu laajee ma dagg billet avion fekk ji ko Maroc, ñu taxaw, lépp lu ci mënti am lu nekk dinaa si taxaw. Musuma ko yëg. Man sama deret ku ko laal dig ma laal. Sama deret ku ko laal dig ma laal. Oumy dafa mel ne maa ngi moom ñoo bokk ndey ak baay, ndax yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Dëgg la.
Sama deret nag, man fii sama rakk yi jigéen ñi nekk fii, seen jëkkër kenn musu leen laal. Man ma am rakk bu jigéen mu nekk Maroc, 100 góor nekk Maroc, 100 jigéen góor nekk Maroc. Xool leen mu jël sa doom sëy ak moom, am doom bu am 4 weer, am doom bu am 4 weer, mu jàpp ko dóor ko ba def ko nii, toj ay bëtam. Gis nga jigéen booy sëy ak moom ba dem yéen ñaar seen diggante mi ngi am problème te ngeen nekk àll, bàyyil mu dem nga xoole ji leneen, mu xoole ji leneen. Ak lum ko munti wax, ak lum ko munti wax, instant yi nii mi ngi ci Ablaye, mi ngi ci toor. Man nag li ci war lépp dinaa ko def. Dina xam ne nag instant yi nag Oumy am na ndey, am na baay, am na ay sœur. Voilà.
Barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, lii mu def Ummi ak xamuma naqari sama xol bi du woon yoon. Waa léegi moo doon sëy, bëgg loolu lay bañ a dégg, du bàyyi doomu jàmbur. Moo doon sëy, bëggatul sëy. Léegi nag yow xale bu góor bi du ko bàyyi. Man maa ngi jéggalu de, sama doom.
Waaw.
Allo.
Allo, yow rek laay déglu. Instant yi nii dama doon nelaw, yeewu naa, dinaa jéem a déggante ak membre famille bi Sénégal. Ñoom dañ jéem a xool tamit nu ñuy taxawee au niveau du Sénégal. Lépp lu mu laaj lu nekk dinañ ko si def.
Daal.
Nee naa Oumy na dem, nee naa Oumy na dem hôpital, envoyé ma certificat médical bi. Bu laajee avocat dinañ jël avocat, bu laajee yéeg ko wàcc. Kii dootul toroxal jigéen, dootul toroxal. Xaw ma Ablaye Gadiaga, xaw ma man aw xooluma si am naa sama jarbaat si sama rakk de. Bu ko fareyoon sama rakk mooy perte.
Ko
Ma ne bu fa dóoroon sama rakk ba rey ka sama, ñun ñooy perte.
Yooyu yëpp du ci am. Man daal
Loolu yëpp dina si am, du si am. Wallahi azim laa la wax. Wallahi azim, Yàlla rek moo tax may wax. Maa porté combat bi te li ma si war a dox lépp dinaa ko si dox.
Waa, dama lay wax nga baal ma àq. Mani man maa lay ñaan ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man maa la koy ñaan. Man yaayam, en tant que yaayam, maa lay ñaan. Te bu leen sama sogo, barke alxuraanu karim, du def ni Ummi. Man bu leen sama sogo du def ni Ummi. Barke yonent bi tedd bi du def ni Ummi. Parce que man ku ma xam xam ne man xol bu rafet laa am. Ku ma xam xam ni man yërmande kese laa am. Man ku ma xam xam ni yërmande kese kese laa am. Maa ngi koy seedeel Yàlla sunu borom bu baax bi. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man ku ma xam rek xam ne man yërmande kese laa am. Maa ngi koy seedeel Yàlla. Maa ngi jéggalu nag. Maa ngi jéggalu. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax. Maa ngi jéggalu.
Non, Mère, amul benn problème. Yow defoo dara.
Waaw.
Yow defoo dara. Mais ñun dinañ ko wan, non, ñun dinañ ko wan góor lañ, dañ ko wan góor lañ, te dinañ ci taxawaay taxawaayu góor.
Waaw.
Bu beneen yoon bu gisee jigéen bi dem, bu gisee jigéen bi dem du ko toroxal.
Ablaye ngi nii di jotee kii fii du waxuma benn doucement. Bu yàgg laa ko wax, bàyyi Ummi, bëggatul say ba ko am. Man dama sonn, dama am tension.
Ok, merci beaucoup.
Allo.
Allo.
Waaw, naa def sëñ bi.
Ça va, maa ngi fi, maa ngi.
Donc yéen a ngi dégg yaayu Ablaye Gadiaga, kii dóor Ummi mooy ñaan fii. Boo gisee ñaan yi nag, xam na ni bu ñu porté plainte doom bi dinañu tëj doom bi, te xam nga yaay ak doom dafa jege. Mais mère bi waroon na xool yaay la, yaayu Ummi dafa génn àdduna yàggul. Ummi it jigéen la, doomam def yu mel nii warul protéger doomam. War na wax doom ji bëgg naa la lool, mais comme yaa am sa jabar di ko dóor ba di toj ñii, man duma far ak yow. Yaakaaroon naa ni doomu rusloo. Doon dem ba Maroc daje fa ak benn xale bu jigéen di sénégalaise dégg olof, sëy ngeen, am ngeen ñaari bant. Dem na ba sëy bi mënatul dem, chaque jour yaa ngi koy dóor, chaque jour yaa ngi koy xas. Moom dem na ba ñaan na baat, toppaat, ñaanaat baat, toppati, ñaanati baat, may ko baatam. Mais nga ne doo ko may baat, di ko tëj ci kër gi, di ko dóor, di ko rey, di ko dóor, di ko rey. Léegi bu deewee kuy perte? Donc mère bi na toog, na maandu. C'est ça le problème. Sénégalais moo gën a gaaw am yërmande parce que tristesse parti pata. Gis naa ni sax am na ñu naan ndeysaan ndeysaan. Fu mu ne nii dañuy fàtte xale bu jigéen victime bi di yërëm ku góor ki. Ku góor ki jarul yërëm parce que magum jëmm la. Jigéen am doom 4 weer, doom bi di nàmp, deeta waaye ñu césarienne ko, amoo loo def lu dul kurpañ ko ba bëtam bi mel nii, waruñu la baal. Buñ lay tëj 2 jours sax nañ la tëj 2 jours. Ñu déglu.
Di mag ngay sama doom, maa ngi jéggalu, man jéggalu rek laa mën, mënuma leneen lu dul jéggalu. Jéggalu rek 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 laa mën. Nag ma jéggal sama doom, nag ma jéggal bu baax a baax a baax. Soo ba léegi ndékki buñ ma xel loolu lekk ma ko. Maa ngi jéggalu Ummi, maa ko tippoo, maa ko bëgg. Heure bu ma jullee dama koy ñaanal. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu, nag ma baal ak bu baax a baax a baax. Boo gisee bëgguma kii sax, dama amee tension, ndékki buñ ma jox lekkuma ko. Maa ngi jéggalu, moo tooñ, moo leen tooñ. Barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moo leen tooñ, moo leen tooñ ba ca kanamu Yàlla. Man nag personnellement di yaayam, man maay jéggalu te Yàlla tax. Man maay jéggalu sama doom te Yàlla rek tax. Léegi laa doon vocal Ummi. Man maay jéggalu te Yàlla tax. Nga baal ma ak, nag ma baal ak te Yàlla rek tax. Néegu ma xoos sax muus ba nit ak noppam. Man maay jéggalu, nag ma baal ak.
Mais yow mère, problème ba mu amee barki démb, yëg nga ko wala yëgoo ko? Ndax Ummi envoyé na la photo yi, envoyé la vocal.
Seydina Mohamed, sama basan, sama portable moo baax. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, sama bakkanu njaboot, barke alxuraani karim, bu dee yëg naa ko, Yàlla na ma Yàlla rey. Bu dee yëg naa ko, Yàlla na ma Yàlla rey.
Ok.
Billahi wallahi tallahi, yëguma ko, tinuma.
Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man yëguma dara, yëguma dara, dara, dara. Billaay wallaay talaax, kenn far ko ba ci sama càmm ne amul kenn ku ko far, yëguma ko. Bu njëkk ba, ba ma ummi woowee na ma meer na nga def, ma ne ko maa ngi fi, mais damaa bëgg Ablaye fa sama. Ma ne Ablaye, nit moo doon bëgg pour sëy te Yàlla tax. Ummi parce que nee na bëgg tut sëy, jàmm ci la lépp xej.
Ah, bëggatul sëy boo xam ne boulon ndulli dóor, topp ñagi, topp naar yi Maroc. Tabaski du ñëw nga jënd xar, korite du ñëw nga jënd ginaar, toppatoo woo yére, toppatoo woo lekk, toppatoo woo naan. Ban jigéen ay toog si sëy boobu? Jigéen bi ñëw ne Ablaye may ma sama baat. Ablaye mu ne duma la may sama baat, yaa ngi Maroc, maa ngi Maroc, fii ngay des si kër gi. Bu heure doxaan jotee ma doxaani ba mu neex, guddi bu ñëwee ma fekk la si kër gi, daal di lay ndulli, daal di lay xët, def la sama jaam. Léegi Ablaye boobu du ko ñu war a yërëm kanamam gii, gis nga ko ki veeram muy ñoddi inspecteur nii. Saay nañ déglu audio yi, audio yi bëri na de, nañ déglu rek, tappate leen live bi.
Sëy ak fase ñoo ànd, ñoo ànd. Ummi sama doom la, nekk sama cadre golo.
Mère, mère, lii gis nga ummi bu ko teeloon a fësal bu yàgg, kon sëy bi du yegg si fii.
Dëgg la, billaahi dëgg la.
Ummi kon ça veut dire que bëgg sëy, bëgg sëy ak njabootam, mu toog gérer ménage am.
Moo tax Barke yonent bi, xale bu baax la, xale bu baax la. Man xam naa ko bu baax. Gis Yàlla def na gisee ko ñu bay am gaañoo fa la ñu yenn maak samay mbokk ba ngoon jot. Xol bu rafet laa ko ëmbal. Barke Alxuraan, bu nekkoon Yàlla sama kàddu gi.
Léegi nag, d'accord, léegi yow, léegi yow defoo defaanoo, yaay nga rek.
Dëgg la.
Yaay nga rek. Léegi comme que ndey mili gi nga xamante ne ni moo def, parce que man problème dama bëggoon savoir est-ce que yow ba mu yàggee am na daan nga ko yëg wala yëgoo ko, man loolu laa bëggoon a xam.
Nii mu ko def.
Voilà.
Yëguma ko.
Moom laa la wax instant yi nii nag, instant yi nag dina xam ne nag mi ngi soog a jàkkaarloog ay góor. Voilà. Tey jii No, déglu ma rek mais xam nga tey di xam nga nan la mel si xol tey jii.
Ñaan naa.
Yow mi yaayam su ko ko jur, waa da nga may déglu. Yow mi yaayam su ko ko jur, gis nga bu dara daloon sa kaw li tarafata ay ni muy mel ci kawam, ku la ne woon tëll mbéj wala mun la tëll bulon nu muy mel ci moom, tey jii noonu la mel ci ñun. Gis nga rakkam yi jigéen yooyu nekk foofu tey jii, bu ñu sëy ji woon ñu ne leen tëll dóor ñam koy def, ñun noonu la ñuy def actuellement.
Fekk yow xale bu góor bi, yow danga maa xamul rek. Nit boo ko xamul sëy rek nga koy woowe. Man sama doom buy sëy, man parce que yeneen tig dama lay sëyloo, même bu la sa boo amee problème sa doom, sa jëkkër, même sa jëkkër bu la tooñee mu xosi la, man dinaa si dox ay jéego ba mu sedd guy.
Mère Gis nga nëpp nëppal, gis nga nëpp nëppal boobu nag.
Mais pas mu dóor la.
Nëppalu ma.
Waa déglu ma, waa déglu ma.
Man aw ma dara lu may nëpp nëppal ndax lii yëpp Ablaye moo ma ko Ablaye moo tooñ.
Gis nga nëpp nëppal, Nëpp nëppal, Nëpp nëppal, gis nga nëpp nëppal fileeg dindiwuñu ko, fileeg dindiwuñu ko, si rey nit dong, si rey nit dongu lee mujj.
Moo tooñ. Yàlla bu ma am ci barke seen.
Léegi nag instant yi comme que toll nañ fii nag, ah.
Man de maa lay ñaan rek, maa lay ñaan rek, man maa lay ñaan man.
Ablaye en tant que góor dinañ ko yar, parce que maa ngi woo naa ko si numéro am, jotuma ko.
Man.
Ablaye.
Ablaye daa daw.
Sa doom.
Waaw.
Fu mu ne nii day génn Maroc.
Maa ngi koy woo, Jotuma ko.
Day génn Maroc dem Nigéria.
Ablaye kay moom moo tooñ.
Munu ma munu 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 munul échapper fenn, munul échapper fenn, munul rëccu Maroc, munul rëccu Sénégal.
Déglu ma rek, mani xamuñu histoire, xamuñu xeex, xamuñu xuloo, jàmm rek. Ñëpp dañ ne sax damaa ragal ak sama njaboot bi.
Baax na.
Ba mu ko nee nag.
Léegi nag buñ ko jëlee yar ko nag, buñ ko jëlee yar ko nag, bu beneen yoon bu si jógetee, bu gisatee jigéen dina ko fonk, dina respecté jigéen.
Man maa lay ñaan xale bu góor bi.
Mère.
Ablaye de boo amee foofu amul ceebu jën, biscuit pain au lait, mu dem Sénégal ñu tëj ko fa.
Billaay moo gën ñu tëj ko ci dëkk naar yi, barki rasulillahi, dëkk naar yi rek, rawate nga nekk nit ku ñuul sénégalais. Ah yow, Yàlla bu mu jeex, baax na.
Maa lay ñaan.
Mère, gis nga lii dafa nekk li nga xamante ni de.
Am sama doom bu jigéen baa ngi wax la moom, xaaral ma jox la ko.
Allo.
Oui, allo.
Allo.
Oui, allo.
Ah, sëñ bi, naa def?
Ça va, maa ngi sant.
Man nga doon waxal noonu nga ko. Ça va, gis naa photo yi. Dëggee si Yàlla, dama koy xool ci man la, rafetlu wu ma ko. Ablaye moom moo tooñ, te sama yaay tam digalu ko pour mu def ko. Wax dëggee si Yàlla.
Dafa mel ni kii bokkut ak Ndey Faatu de. Ndey Faatu moo réew, moo ne ma Kaliphone bu perte bi, mais kii di wax daa mel ni bokkut ak Ndey Faatu. Xam naa sëru Ndey Faatu la. Kii gën a ne, kii gën a nitee Ndey Faatu. Waaye Ndey Faatu, yow xam naa yaa ngi seetaan live bi, naa la téegal, dinaa ñëwaat ci yow.
Te kenn faru ko fi, kenn faru ko fi, kenn faru ko fi. Ku nekk, jigéen bu nekk danga koy xool ci sa bopp. Kenn du wax ne demal nga def lii Ummi, wala demal nga def lii Ummi. Fan yee paase la, matagul sax semaine laa dégganteeg moom. Ma ne ko: Ummi, baa yaa ngi ci jàmm? Baa yaa ak Ablaye yéen a ngi ci jàmm? Ah, góorgóorlu leen nag. Tey moom, wax dëgg si Yàlla, benn sëy neexul.
Kii du Ndey Faatu. Kii nite na.
Loolu laa ko wax. Loolu jour boobu loolu la waxante. Ablaye Na moom moo tooñ.
Kii nite na.
Instant kay moo instant moo tooñ ngeen di gis.
Kii nite na. Kii wute na.
C'est normal, moo tooñ. Lu ko munti umi munti def, nit du ko téye dur ko ba toj ay bëtam. Kay tey ji bu ko xoolan tey ji, yow moomu di rakkam, tey ji ku la newul tëll dóor la ba toj sa bët. Moom position, gis nga position ba muy taxaw instant, position mal boobu tam koy def, mal boobu la ñu def.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà.
Nangul.
Instant yi nag maa ngi mënu échapper Maroc, mënu échapper Sénégal.
Naari rek.
Instant yi nag la ñu war a def niñ ko def. Man du sama xaw ma ay waxantu, xaw ma wax ñaari yoon.
Dëgg la.
La ma xas ba entamé nag, dañ si dem ba jusqu'au bout. Benn yoon ne bu gisatee jigéen dootu ko dóor, bu gisatee jigéen dootu ko toroxal. Kémb ba am 4 mois, ki am doom ba am 4 mois, nga téye ko def ko noonu. Durant si ëmb bi yëpp ay souffrance la ko dundee. Bu fekkoon c'est la première fois sax ñu mun a wax.
Waaw.
Lépp mosuma ko woon yëg, maa ngi koy soog a yëg. Ëmbam yëpp souffrance la ko dundee. Bu ko noonu la nag day toroxal jigéen nag, balaa muy dal si beneen jigéen nag dañ ko teg ci yoon. Voilà.
Man de en tant que dëgg la, man jigéen laa, te li mu def ni ma rafetlu moom. Te yow tamit ni nga Umi sa rakk la, noonu kese ni nga taxawee, noonu kese nga mën a taxawee.
Ndeysaan, kii nit la.
Mais damay wax nag pour en tant que jullit ak moroomam.
Ndeysaan.
Man foofu nag laay waxante.
Kii moom nit la moom.
En tant que jullit ak moroomam.
Soxna si, soxna si, nga baal ma, bàyyi leen nëpp nëppal, bàyyi leen nëpp nëppal. Gis nga bu dara amee, bu dara amee, teg leen ko ci yoon ba nit ki xam carrément li ñuy def ci yoon ngeen ko teg. Gis nga nëpp nëppal yi moo tax Sénégal du mës a avancé.
Déglu ma, déglu ma, fii ba tey kenn nëpp nëpp la wul de. Ba tey, ba tey fii nëpp nëpp luñu ne buñ gisoon Ablaye neneen lay demee. Ak may dégg ko tey ji, bu fekkoon Sénégal la, yow doo ko lijjanti, ñun ñoo koy lijjanti. Mais ñoo xam ne ñu ngi Maroc, yow yaa woo sama yaay, kon yow xam nga luñ mën a waxanteeg yow, position bi nag lañ mën a waxanteeg yow.
D'accord.
Wala ñaan la jéggalu lañ mën a waxanteeg yow. Koo xam teguñu ko bët, teguñu Ummi bët, woo nga sama yaay, ñun ñii nag lañ mën a waxanteeg yow, ñun ñoo ngi jéggalu lañ mën a waxanteeg yow. Ablaye moo ko tooñ. Man mii di jigéen xam naa ne lu mu ko def loolu du yoon, waru kaa dóor.
Ndeysaan.
Ablaye nag depuis ce matin ba léegi maa ngi koy woo.
Ndeysaan.
Dóor.
Kii di wax nii moom jigéen bi, kii nit la. Kii ute naa kaña bi Ndey Faatu Gajaga. Kii ku am xel la, ku yërëm Ummi la. Mais Ndey Faatu Gajaga moom ab mbaam la, kanamam gu mel ni tol animu sax naan ay na neex. Waaw, si dëkk bi laa dëkk. Boo dëkkee si dëkk bi, loo mën ci dëkk bi? Gis nga boo ma moytuwul yow Ndey Faatu, fii ak téegalu ma la rek yow du ma am jàmm. Fu mu ne ni sànq ba léegi maa ngi koy waaj.
Sànq ba léegi maa ngi lay waaj a téegal, mais daa am ñu ma ñaan. Xaw ma téegal la. Waaye nga naan Kaliphone bu perte moom. TikTok bi ba mu daj kenn mësul ma wax ne damaa perte. Yow yaa ñëw naan damaa perte. Ah, Yàlla baax na. Bu ma la téegalul du ma am jàmm de. Fu mu ne nii li ma la nar a téegal laa xamul nu muy demee nag. Nee naa la téegal de. Yow rek. Bu benn Sénégalais mer nag, ñaan nañ ma nag, bàyyil ñaana laa tey, maa ngi accordé gum. Sama yaram bu tàngee rek di nga dégg yowmal xiyam. Ah, yaa ma tooñ de. Parce que xaw ma la, xamoo ma. Man xaw ma la, xëy na yaa may suivre. Mënoon nga wax ummi génne ma si. Waaw. Waaye Kaliphone bu perte moom, ah, metti na ma de. Ah, Yàlla baax na. Lii dégg naa am na ku si mas a xaru de. Am na ku ñu mas a wax da nga perte rek mu xaru. Fu mu ne nii mën nga ma pousser sax ma xaru. À tout moment mën naa xaru. Parce que am na ku ñu mas a wax ni yow da ngaa perte rek dafa xaru. Fu mu ne nii boo ma poussé ma xaru, fu mu toll nii lan ngay wax waa team Kali ak ñii di bëgg Kali? Ah, lii bu ma toogee ba guddi ma fàttaliku benn xale bu jigéen bu nekk Sénégal, amul sax paasu Tëngéej, di ma naan dama perte, mën naa si xaru quoi, parce que naqar la, métit la. À tout moment mën naa xaru. Ah, Yàlla baax na.
Sama yaay du faral Ablaye. Sama yaay du seetaan mukk, du seetaan mukk.
Kaliphone.
Ablaye muy souffrir.
Xanaa xamoo.
Barke Yonent bi.
Ma ni.
Waaw.
Kali.
Naam.
Yaa may dégg?
Maa lay dégg, sëñ.
Dama takk écouteur yi, maa ngi ci jim bi.
Waaw.
Xanaa xamoo ku ñaaw day bari histoire.
Kii kay kanamam gii.
Sa maam da ko daan wax, nee na soo fekkee ñaar ñuy xeex, xoolal fi gën a ñaaw nga tëgg ko pes, ndax boo ñaawee da ngay bari histoire, ñaaw laa mun mën a tooñ. Yow kii baal ko rek.
Ah, am na ñu bind WhatsApp sax ne ko baal ko.
Bu ko
parce que dama xam ne li ma nar a dal si kaw Musuma ko dal si kaw nit ci réseaux sociaux.
Baal ko. Dama laa ñaan, baal ko, baal ko. Baal ko.
Li ma xas nii, sëñ Pape, mën naa si xaru à tout moment. Nga perte xarit.
Xale bu góor bi nag, xale bu góor bi, audio yi ma dégg, dem naa démb ba problème bi amee, seen waa kër dañ koo yónnee paas ne ko génnal Maroc. Gëm naa ne xale bu góor bi fanaanul Maroc tey.
Non, depuis mu dóoree xale bu jigéen bi la daw.
Yow law bi kenn du laal seen doom.
Depuis mu ko dóoree la daw.
Lawbe kenn du laal doomam.
Ah, depuis mu ko dóoree la daw.
Dem na de. Ba pare moom xale bu góor bi sax moom dafa ñaaw, ñoom dañoo ñaaw sax, Yàlla na ma Yàlla baal. Lawbe góor yi ni ñu mënee rafet.
Billaay, xool ko.
Lawbe góor yi dañoo rafet, xees pecc.
Kanamam gi muy
Lawbe góor dañuy
Mu ngi nii de.
Daa ma wax la góoru lawbe.
Ablaye Gadiaga ngi nii.
Dama ne góoru lawbe yi dañuy mën a rafet. Lawbe bu góor day rafet, def ay rafet yu sew, xees pecc, jekk. Lawbe góor yi ñoo gën a rafet Sénégal. Jigéen ñi sax rafet nañ, waaye doomu ñey yi ñuy naan mooy neewi seen kanam yi. Jigéenu lawbe yi rafet nañ trop, waaye doom yi ñuy naan mooy neewi kanam gi, parce que lawbe pour nga am jëkkër foog nga naan doom. Eh, xaaral ma noppi balaa lawbe yi di ma tëggal jël si. Yéen maa lawbe ma leen bëgg is laa ilaaha illallaah. Fii lañ may fekk naan ma yow Pambaay is yaa ñuy wax lii. Xaaral ma noppi sax, xajuma ci xeexu lawbe yi. Aka ñoo am jom te baax, yal na leen Yàlla defal jàmm. Kale maa ngi tëj sama micro, maa ngi ci vélo yi di pédale.
Waa, baax na, ñun ñu eggali audio yi tuuti. Donc jërëjëf sëñ Pape. Donc ñu déglu audio yi, après ñu jéem a jël ummi victime bi daal di dugg fii. Tey de mën na consul ba ak xëy na am na lu mu bëggoon tontu tamit ndey faatu bi ko xas ak kenn xamut mu wax. Waaw, am na yeneen ak yeneen, xëy na bëgg na ko leeral, dinañ ko jël après ah.
Waa, d'accord. Léegi nag maire bi nag day bàyyi Ablaye, ah, ñu jéem ko jot teg ko ci yoon. Boobaa dootul sona sa yaay, dootul sona di jigéen.
Mais en tant que jullit ak morom.
Voilà.
Man am naa droit ma ñaan la.
D'accord, loolu buñ demee boo war a toll si maye rek, sama jigéen, ah.
Ko ni ko waxtaanee.
Waaw, d'accord, bu ñu waree dem ba toll si maye rek, boobaa dañu xool nu ñu maye. Mais nii dañ jéem a waxtaan ak famille bi, parce que dafa am ñeneen ñu may waxal, bañ jéem a xool nu ñuy def ba pare. Buñ ci tollee rek, après nañ xam lu ñuy def nan la.
Kon baax na, Yàlla baax na.
Ok, merci beaucoup.
Yàlla baax na, waaye ñun de Ablaye de wax dëgg Yàlla kenn du ko ci far.
D'accord, ok, merci.
Kenn, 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 kenn du ko far naan ko defal nii ummi. Te ñu nekk suñu néegu sëy, ñu naan Ablaye te souffriral ummi, wala sama yaay naan Ablaye souffriral ummi. Pourtant kii nu mu tudd, sama yaay par yenn saa yi day dégganteeg ummi.
Pourtant Oumy baat Seydina Muhammad wax bu ñagas lay wax sama yaay. Yàlla bu ñu tiim man du ma waxantu, mais xoolal sama yaay day bàyyi mu seen lu mu ko wax la danaan ko Ablaye moom moo la tooñ, moom moo la tooñ, Ablaye moo nekk si yoon, moom moo la tooñ. Pourtant wax bu ñagas dama koy dégg, man dama koy dégg, ma am lu ma metti torop, mais damay xam ne ah amul problème, jigéen la, amul problème, jigéen la.
Oumy, bu dee yaa ngi seetaan, mën nga def demande ah.
Du seetaan mu moom kuy am xol bu rafet ba ñëw si moom la wàññeeku. Xolam dafa rafet bay bëgg a dee, am yërmande. Barki Seydina Muhammad, du question lu mu jur.
D'accord, ok, c'est bon. Ok, c'est bon. Comme que
Ba ma ummi yaayam ba mu gaañu, ñun ñëpp dañ faa dem def suñu ànd ak sama, ma ànd ak sama ñaar rakk, àndaa sa sama beneen rakk yaay, ñun ñëpp ñu fa lañ yendu ba ngoon jot, fa lañ yendu ba ngoon jot. Ummi maamam gaañu na fa, maa sama rakk ñu déplacé wu dem ba Cambérène dem fa. Ba ma sama téléphone moo yàq keroog bañ déggatee bi ne ah yow moom gëj naa laa, ma ne ko ummi man de sama téléphone moo yàq, xaw ma lan la, aw ma sans téléphone, sama téléphone moo yàq, moo tax ñu gëj a déggante, ma gëj a xam si loo nekk. Mais ummi ba ma yoree téléphone chaque jour dama ko daan woo di xool laaj ko xale yi mbaa si liñ nekk, mbaa yéene ci jàmm. Ma ne ko looloo tax ñu gëj a déggante, sama téléphone dafa yàqu, sama téléphone moo yàqu, moo tax ñu gëj a déggante. Waaye ummi duñ ko seetaan mukk, Ablaye di ko lii tam ñu nekk si néegu sëy.
Ok, baax na ba ma jot Ablaye ba pare.
Man dama ko ummi dama ko def kon sama rakk bu jigéen. Loolu chaque jour buñu daan déggante loolu laa ko man dama la def kon sama rakk bu jigéen.
D'accord.
Dañ daan waxtaan ci lu bari. Yaa ngi may dégg, maa ko ummi dañ daan ba ma daan yor téléphone, sama téléphone moo am problème mu yàqu, ma amaat téléphone ba nee suba la kii mu ma fàtte ko si oto. Mais ummi dañ daan déggante ñu waxtaan ci lu bari.
Ok, baax na soxna si.
Seytaane nag, seytaane bu ñëwee nag ñëw na.
Ok.
Ok, donc ñu pause audio yi.
Mais lu si war
Oumy, bu dee yaa ngi seetaan, defal demande.
Lu si wan lu si kii am na dañ.
Maa ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, maa ngi dégg seen waxtaan bi gis naa.
Ki mel ni daa mel ni jëkkër ji la, jëkkëru xale bu jigéen bi di wax nii.
Dégg naa affaire yi nu mu demee, waaye ñoo ngi tuubaat di jégalu, xam nga seytaane moom dafa bëri doole.
Daa mel ni xale bu jigéen bi doon wax, kii di wax ni jëkkëram la bu ma juumul, wala jëkkëru Ndey Faatu daal.
Waaw, te seytaane ñaar ñu ànd lay bañ. Waaw, waaye nit moom comme ni ma la ko waxee rek, bu ngeen àndee ba nga xam ne Yàlla dogal na moom bëggatul, ah na ngeen tàggoo tàggoo bu rafet si jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Benn problème bañ a am. Waaw, mais lii moom ñoo ngi ci tuub di ci jégaluwaat bu baax a baax, te xam ne yam na fi tey dootul amati.
Sëñ bi. Gis nga góor nga, heureusement ba ma dalee ci góor, góor nga may góor. Li nga xamante ni c'est pas la première fois, bu nekkoon sa première fois la sax on peut dire. Même sa mère elle a confirmé seen coow du tey. Yaam mi ko jur sax confirmé na ko. Dégg kon ça veut dire que jigéen boo ko nekkee mu ëmbal la say doom.
Sénégal daal mooy dëkk boo xam ne lu waay neex def bu ñëw ne seytaane daa bëri doole. Man daal xam naa ne seytaane doole bu moom Sénégal rek la wàcc. Ah, Yàlla baax na.
Danga koy respecté, jox ko cër. Man mosuma yëg coow leen, man xaw ma Ablaye, xamaanuma Ablaye, mosuma yëg problème bi lay am lan la, mosuma ko xam. Si suba laa koy soog a yëg ba ma wàccee.
Waaw.
Mosuma yëg, xaw ma Ablaye, mosuma wax ak moom téléphone.
Dëgg la, dëgg la, waaw.
Sama rak ëmb ba nekk si ñaata weer muy dund souffrance. Pas la première fois seen coow li.
Waaw.
C'est pas la première fois. Ba rakk sama rakk am doom 4 mois, mu soxla soutien de parental, defu ko, muy souffrir loo, mu koy souffrir loo, di ko def lu metti. Photo yi envoyé naa leen ko, vidéo yi envoyé naa leen ko, nu mu def bëtu xale bi.
Loolu moom du yoon, wax dëgg Yàlla.
Ok.
Mais ñu ngi ciy jégaluwaat.
Benn benn.
Waaw.
Man bu ma ko teeloon a yëg rek, coow li kon jeexoon na. Man lu ma xas ba yëg, bu ma xasee ba teg sama tànk, du ma reculer wu. Man laaj ko ndax yaayu Ablaye yëg na ko. Mu ne ma envoyé naa ko photo yi, gisuma, waxuma dara. Ma ne ko ok, jox ma numéro maire bi. Jox ma numéro maire bi. Loolu moo tax ma woo maire bi. Amul dara li nga xamante ni.
Envoyé woon na maire bi photo yi.
Envoyé na ko photo yi.
Ah, maire bi nee na taxaw, nee na Yàlla xam ne nee na gisu ko woon, mu ngi koy doog gis.
Instant nag gis nga coow li nag, dama lay wax leen nag.
Waaw.
Coow li nag instant dem na ba si internet bi nag. Man c'est à cause de internet.
Waaw.
À cause de internet moo tax ma yëg coow, moo tax ma yëg coow li.
Coow li dem ba ci internet lu lan noonu ku ko fa dugal?
Coow li dem na ba internet. Xam ngeen Kaliphone?
Waaw.
Coow li dem na ba si Kaliphone.
Waaw, maa ko réglé de moom.
Man yëgu ma woon. À cause de loolu moo tax ma yëg ni ñu souffrir sama rak.
Mu ne ko xam nga Kaliphone? Mu ne ko waaw. Ma ne ko kooku kay ñëpp ko xam. Mu ne ko doy na waar. Ma ne ko romb na waar. Léegi nag ñoom loolee leen métti. Gajaga gii ñu taf fotom fii léegi, Gajaga buñ koy wër international dañ koy xamee. Loolu moo métti sànq Ndey Faatu dof bi, Ndey Faatu Lawbe, waaw.
Ah bon?
Wallahi azim, parce que da ko doon nëbb. Da ko doon nëbb, sama rakk da ko doon nëbb.
Wallahi da ko doon nëbb. Maa ko forcé mu ñëw de. Billahi.
Da ko doon nëbb, da moom tamit da doon nëpp nëppal.
Billahi.
Ba mu demee nag ba si internet bi nag.
Xale bu jigéen bi ba mu moo waxee démb, dafa ne du ñëw si live, du weejee jëkkër ji. Maa ko ne boo ñëwut Yàlla na la Yàlla rey, nga dee si laqub xorom. Ma tiital ko ba mu tiit, moo tax mujj bi mu ñëw. Mais sinon yàgg nañ ko fa dóor, yàgg nañ ko toroxal, mu toog rek. Mais yu mel nii doo ko nëbb, danga koy andi si penc bi ñu téegal waa ji. Ay yéen tamit am na lu ñuy arrangé ak lu ñu dul arrangé quand même. Xuloo dañ koy arrangé, jëkkër ak jabar xuloo, ndekki bi motul, dépense bi motul, yére xare yi motul, loolu c'est à régler à l'amiable. Mais dóor kurpañ ci jabar bu césarienne 4 mois, bébé buy nàmp, jëndoo biberon, jëndoo meew, jëndoo couche, tabaski ngi ñëw, jëndoo jasneer, jëndoo dara, di jël ay kurpañ di joxe. Waaye kii ku mu yeb ñun jamono jooju sori nañ Sénégal te gis ngeen fii la ñu jënd xar 40,000 daal di yónnee. Ay yow ñii da ngeen ñu dàq toppatoo jigéen, du ngeen def ni ñëpp ngeen toppatoo seen jabar yi. Ah, fu mu toll ni man nekkuma réew ma, mais gis ngeen fii la ma alli woon jaay xarub 40,000 te duma lekk si yàpp ba. Lépp pour nga sagal sa jabar. Yére waxi noppi, greffage waxi noppi, yépp pour nga sagal sa jabar. Kaña bi toog nga nekk ak sa jabar si même milieu, wuti joo xar, wuti joo béy, nga jël ay kurpañ di dóor. Xam nga ni kii du jënd xar. Ah yow tamit génnal si li nga ne. Bañ a jënd xar tax na tongoo ba yàq bëtam bi nii. Munoon nga rek xuloo, nga daw génn dem vacances benn fii fekk tabaski di passé, bu dee dëkk bi dafa dëgër. Mais bañ jënd xar tax xoloo ñëw bañ a jënd jasneer dóor arrêt, non, laisse tomber. Am na góor yi bëgg daw daw responsabilité, lii yëpp bañ a jënd xar moo ko si fekk. Billahi subhanallah.
Ma gis ko nag, ma xam ni kii si la réagir. Suba sax laa si yem. Ma woo Kaliphone, ma woo Kaliphone wax ak moom, ma ne kii sama rakk la, diw la tudd. Mu ne ma ndax man mu ne moom la. Ma ne ko jox ma numéro am, passe ma ko. Umi yaayam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Waaw.
Cey Yàlla baax na. Fu mbiri toll, xaaral ma xool Oumy ndax ñëw na.
Ñu ngi sant bu baax, ça va.
Ça va, alhamdulilah.
Oumy, est-ce que mu ngi en ligne? Oumy demoon na consul. Xaaral ñu xool Oumy bu dee mu ngi en ligne. Après yéen ñi bëgg jox seen xalaat tamit dinaa leen jël. Léegi fu mu toll nii, xaaral, am na ñu fekkewul vidéo Oumy bi ba muy wax démb, dama koy tegaat comme ça ma jël leen yéen ñi si bëgg wax lan moo si seen xalaat ci mbir mi. Donc yéen ñi doon yónnee Wave, Wave ba jamono ji ñu ngi si presque 77 000. Ah, Orange Money moom dara dugul, mais Wave bi Yéen a ngi doon yónnee, mais fàtte nañ ko di ko benn numéro bi, moo tax xëy na am nañu xamut. Ñu ngi kañotal Ummi ba léegi. Ku am pour joxe te Yàlla tax, mën nga envoyé 77 121 30 24. Amoon nañu démb 1 115 000, laa ñu ngi 77 000, presque am nañu 1 200 000. Dañ ko bëgg dimbali rek ci billet ak yooyu, billet ak lu mu ñibbee Sénégal, bu ñibbee lu mu téye njabootam yi, ñett, ñaari xale yu ndaw. Donc ku am foofu 5000 ak 2000 ak 3000 buy taxawaalu julli la ñu jëm nag, dëgër na lool, on comprend, mais lu waaye am rek te Yàlla tax ñu jàppale ko, incha Allah rabbi. Donc ñu teg rek vidéo bi nga xam ne Ummi wax na si démb, am na ñu ko seetaanul, ñu playaat ko rek, ngeen tapoté. Après ma jël leen, yéen ñi bëgg def demande, wax si seen xalaat, mën ngeen def demande bu vidéo bi jeexee, le temps sëñ Pape Mbaye tamit ñëw, ñu déglu.
Koy def d'habitude, même bi ma ëmbee daf ko daan def, yéeg ba ma koy muñ ak stress bi, parce que fii aw ma ku ma waxtaanal, aw ma fi fréquentation. Man benn xarit laa amoon sama àddina, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa feebaroon, di coup yenn problème yu bari mënuma ko wax, parce que su ma ko waxaan sama problème, sama yaay daf koy fanaanee jooy. Mën na xëy journée bi yëpp du lekk, day stressé. Ba fi bi mu gaañoo, ñëpp man lañ doon xalaat, ku ñëw danaan man lay xalaat ndax ni mu meloon ci man. Di ko bëgguma ko woon wax sama problème yu bari, même su ma koy wax problème sax, comme ni parfois soo amee lu la metti faw nga wax, mais dinaa ko wax loo xam ne nii du doon lu diis ci moom trop. Li ci des ma préféré garder ko pour man. Mais dafa daan génn di taxawaalu, naar yi, ñag yi, bàyyiwul kenn. Su ma waxee mu indil ma problème, seetu ci ëmb naa wala ëmb ma, moom yoonam nekku.
Comme mu ngi doon dem si ñag yi, moom waroon nga xooli sa wér gu yaram sax, ndax moom amul lu mu jëlee si ñag yi andil la ko moom. Moom Ablaye Gadiaga, dégg nga Ummi? Ummi nee na Ablaye Gadiaga da doon taxawaalu, même ba mu ëmbee ba toll si 8 weer, Ablaye Gadiaga mu ngi jël geenam bi di ko roof feneen. Waaw, Ablaye Gadiaga nag, loo guddule guddule geen, ñu la gën a guddulee fi nekk. Mais bu Yàlla dogalee sa soxna jël wan biir ba toll si 8, nga lem sa geen bi ba mu nga dugal ko sa poos. Waaw, ndax dëgg fa Yàlla bëgg ngeen daanu bi torop. Waaw, daanu nga ba sa jabar ëmb, yaa ngi dox dox bi, mais après nga toog benn moment, mais looy
Kaliphone, Ablaye Gadiaga mii, Ablaye Gadiaga mii, ku xool ba xool, est-ce que 100% lawbe la? Lawbe du doxaan de. Lawbe bu xasee ba takk jabar du doxaan.
Ah, daa fay jabar.
Géwél mooy takk jabar.
Law beeg cubaloo si yem. Ah Pape, génnal si li nga ne.
Déedéet, xam nga lu xew? Xam nga lu xew?
Non, dama ni Sëñ Pape, foofu d'accord ma.
Lawbe non, lawbe bu takkee mbokkam.
Sëñ Pape, lawbe Tëgg, cubalo, géwél, doxaan moom doxaan la. Góor Yàlla yi dëgg.
Waa, déglu ma. Déglu ma.
Ay tamit.
Waa, déggoo fi ma waxee, dama ne lawbe su dee dafa takk mbokkam.
Ah déet, lawbe du doxaan mooy la. Ñaata lawbe fi am? Ñeenti jabar.
Waa, may ma May ma. Lawbe
Muy def ba am ñeent.
Waa, dama ne lawbe bu xasee ba takk mbokkam du doxaan, parce que yow xoola lawbe yi, ñoom lawbe yu góor bugguñu sato, bugguñu or, bugguñu jamaa.
Ñëwal.
Lawbe yu góor seeni jabar la ñuy liggéeyal ak seeni yaay.
Ah, du seex du seex du seex du seex du Seex Gajaga, du Seex Gajaga bi
So donc charge bi seen jabar di leen teg. Moo tax ma ne la, moo tax ma ne la, looloo tax ma ne la kii est-ce que lawbe dëgg la?
Seex Gajaga sama copain la. Xaaral tuuti. Xaaral tuuti. Seex Gajaga xëy na mu seetaan live bi, sama copain la. Am na jabar waaye moo gën a garaaw. Seex Gajaga, xam naa ne léegi bu bind WhatsApp néew dinaa toj sa lu bon. Seex Gajaga am na jabar, askanu lawbe la taxee. Seex Gaje moo gën a bëgg kaay leen yóbbal. Ah, yow tamit man ngay waxal de, Seex Gajaga lawbe la.
Damaa xam ne Damaa xam ne ma ne damaa xam ne charge yi nekk ci seen bopp, ci seen jabar yi.
Maa lawbe.
Xanaa xamoo Kaliphone, soo demee ci France, Europe, ñiy jaay ci marché yi, police yi di dàqanteeg ñoom, ñoom ñëpp lawbe yi lañ ko gisee. Lawbe mooy wàcc tey Europe, jël ay bagaasam dem di jaay. Ñoom amuñu taasa di dem di wuti ji ay liggéey, clock in, clock out. Ñoom nañu jaay parce que li leen di xaar mu rëy, charge bee rëy.
Dañuy doxaan.
Yaa ngi dégg? Jabar ji sa jëkkër dugg na Europe rek, foog nga takk or ba takk nopp yi.
Dañuy doxaan de.
Nopp yi moom di nga ci takk 75 jaaro nopp. Nopp Gauche bi nga takk ci 75, muy 150 jaaro.
Sëñ Pape. Loolu Loolu lawbe démb bi la. Lawbe démb bi.
Ba tey mi ngi am nag.
Non, sëñ Pape, gis nga lawbe démb bi ak géwélu démb bi ak tëgg démb bi ak ñeeño démb bi dañoo changé tey. Nu lawbe toogoon, ñu ne ko lawbe ki ndëndëm ak i yettam, ah, ak i gënnam. Lawbe yi bari tey boo demee fële danoo daw gënn yeeg kuur yi, ñu ngi fii di def ci leneen. Tëgg yi bari dañoo daw mbaar, ñu ngi ci leneen. Cubbalo yi bari danoo daw napp mi.
Dégg naa dëgg.
Ñu ngi si leneen. Géwél yi bari dañoo daw Samba Mbayaane Juufee, ñu ngi ci leneen.
Ak tëgg sabar, ak tëgg sabar.
Donc nag àdduna moo dox. Lawbe démb ak lawbe tey bokkul. Boo xoolee lawbe démb da doon am fulla, da doon am fayda, bëggul kenn ku ko yeb. Mais léegi da ngay dox ci mbedd bi, nga gis benn lawbe di ñëw naan: "Sama doom, yoroo foofu lu ma jëndal xale yi lu ñu lekk?" Billahi, xaw ma ndax yéen a ngi koy gis Dakar. Da ngay gis benn lawbe jënd ñaari ceinture.
Te pourtant te pourtant te Pourtant ñooñu ñëpp.
Non, dama ni li may wax nii lu leer laa la wax. Ma doon gis Dakar ay lawbe jigéen jënd ay ñaari ceinture, ay genre mouchoir di ko téye. Bu ñu ñëwee jéem la ko jaay, naan sa lawbe day jaay ceinture, nga ne ko baal ma ko, naan: "Sama góor, doo jox foofu sa lawbe 100 francs? Sama góor, doo jox foofu sa lawbe mu añ? Sama góor, doo may foofu sa lawbe mu paas?" Lawbe bu démb bi bëggutoon loolu. Lawbe bu démb bi da doon respecté boppam. Lawbe bu démb bi bu xëyee du jaay ceinture. Lawbe bi ca yett ba lañ ko xamee woon, dem defari kënn kuur, defar ay bopp semmiñ, yaa ma gën a xam. Waaw, mais lawbe tay bi moom, sama lawbe kaas kaasa waay kaas, àdduna moo yàqu. Waaw, léegi ma bàyyi la nga daanal vidéo.
Kaay ma wax la, gis nga loolu, gis nga loolu moom hymne national lawbe la. Ñooñu nga gis ñu nekk mbeddu Dakar yëpp di ñaanaatu, seen jëkkër yaa ngi bitim réew di leen yónnee ay millions. Boo demoon seeni kër, ci ay étage la ñu dëkk. Buñ la génneloon seeni boyetu or nga yuuxu. Dama la ne Amérique gii laa la ne, soo demee buntu Walmart di nga fa fekk lawbe bu jigéen bu rafet bu jongama bu taxaw naan la: "Sama góor, give me $1." Amérique gii soo génnee fekk fa lawbe bu rafet bu jongama. Am na ndaw soo xam ne dafa jongama, njool egg ca kaw, lawbe la, ànd ak beneen lawbe bu muuru. Buntu Walmart la ñuy taxaw, fëy lañ leen bindal "Give me $1", ñu koy tëbbal ci oto américain yi. Ma ne leen dinañ leen mës a dóor basu fittale ngeen daw. Loolu moom seen yëf la, xaw ma loolu lan la, waaye seen mbir la. Mais dama la ne lawbe bu góor, pression bi nekk ci moom, parce que yow sa yaay boo xasee ba tukki rek day taxaw daan ne: "Is doomu kumbel wéri bi dey tabaxal na yaayam kër, doomi njum sere bi dey yóbbu na yaayam màkk." Loolu lañ lay tekki sa bopp bi. Wala mu ne la: "Doomi booloo gajaga bi day berki démb bañ ko ndeyalee yaay ja ba mu génnee ñeenti lam ya mu takk la mu dof bi laay laay la laa. Ay yow, ay yow Ablaay Gajaga, yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Nga nekk Maroc boobu rek munoo jéggi ndox mi, munoo dugg Espagne. Moodu wureel nga fa, kumbel wureel nga fa, xarjata wureel nga fa." Yooyu lañ lay wax nga dof. Léegi nag so pression boobu bu la dalee, nga ñëw sa jabar nga wax ak moom, mu ne la fase ma, da nga naan xaaral ma rey ko. Waa ji fi mu nekk nii tey bu xaru dagaroon day xaru, parce que pression bi moo rëy. Comprendre nga li ma doon wax nag naan lawbe yi duñ doxaan, xam nga pression.
Dafa tuutil askan wi fu mu toll nii.
Ah, fi mu ne nii yaay jaa nga yuuxu ndax lawbe yaa ngi koy kaa ca Sénégal. Lawbe yëpp a ngi waxtaane naan is laay laay la laa ñu nga naan doomu kumbelu.
Te kii mu takk bokkul si askan wi. Non.
Merci beaucoup.
Ummi bokkul si askan lawbe.
Ñu nga naan doomu kumbel wuri. Merci beaucoup. Mi ngeen xola fi mu ne yaay ja mi nga tëdd, natation baa nga yëg, lawbe ya ca Njaareem, lawbe ya ca Jurbel, lawbe ya ca Louga, lawbe ya ca Dakar, lawbe benn tali, Kolobaan, Faas, ñaari tali, ñoom ñëpp nga taxaw naan is laay laay la laa doomu kumbel wuri bi, Ablaye Gajaga moo dóor jabar ji ba neewil ñaari bëti. Yow seetaanoo laay fi téléphone sàll laay laay la laa social réseau baa ngee xar. Yow social réseau bi mi ngi toj tokki tokk bi tokki tok, ñu ne ko tokki tok baa ngee xar. Doomu kumbel wéri ja demoon Espagne war a ba demoon Maroc waroon a dugg Espagne, ñu ne ko ah yow ndaw nga di kan? Mu ne mooy ka jaaloon jaali rek te ñoom Ablaye Ngeer dugg, ñoom kumbel wëri doomam ji nga xam ne jàll na ñetti yoon dugg, ñu delloo si ko. Moom mi demoon Espagne te takk xale géer ba, xale bu jigéen ba mu takk, xale géer ba mu takk, xale boobu tey da koo dóor ba teg ci bët ba dëkk baa ngee xar. Noonu lañ koy taawee. Moo tax ma ni la ñoom seen jabar charge la. Lawbe dafa mën a teral jabar. Jabaru lawbe du namm dara parce que lu ne lañ lay defal. Lawbe ñoom seen xajaan lan la da ngay yuuxu. Góoru lawbe dañoo rafet. Kii gaw ma ni lawbe la, bakkanam bu rëy bii Lawbe bakkanam du mel nii.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Maa ngi continuer.
Léegi le temps ngay pare, ñu delluwaat ci vidéo bi. Après am na ñu bëgg intervenir. Le temps xam naa ni kii nekkagul en ligne, dina dugg incha Allah. Donc gars yi, jaa ngeen jëf encore ci tapotage beeg ci partage beeg yëpp ak bàyyi xel bi. Donc ba léegi rek ñu ngi topp cas bi démb nga xam ne Ablaye Gadiaga miy dóor Ummi male ca Maroc. Donc muy noonu, donc muy xale bu góor bi takk wu soxna si, ñu am ñaari bant, benn bant bee ngi am 4 weer. Donc ñu dégluwaat ko dernière fois parce que am na ñuy doog a ñëw, xamuñu lu xew. Ngeen déglu ko, femme bi lii la wax la ko jëkkër ji def. Ñu déglu.
Koy def d'habitude, même bi ma ëmbee daf ko daan def. Yéeg ba ma koy muñ ak stress bi, parce que fii aw ma ku ma waxtaanal, aw ma fi fréquentation. Man benn xarit laa amoon sama àddina, muy sama yaay. Yaa ngi dégg? Te sama yaay dafa feebaroon, di coup yenn problème yu bari mënuma ko ko wax, parce que su ma ko waxaan sama problème, sama yaay daf koy fanaanee jooy. Mën na xëy journée bi yëpp du lekk, day stressé. Ba fi bi mu gaañoo, ñëpp man lañ doon xalaat. Ku ñëw danaan man lay xalaat ndax ni mu meloon ci man. Di ko bëgguma ko woon wax sama problème yu bari. Même su ma koy wax problème sax, comme ni parfois soo amee lu la metti faw nga wax, mais dinaa ko wax loo xam ne nii du doon lu diis ci moom torop. Li ci des ma préféré garder ko pour man. Mais dafa daan génn di taxawaalu, naar yi, ñag yi, bàyyiwul kenn. Su ma waxee mu indil ma problème, seetu ci ëmb naa wala ëmb ma, moom yoonam nekku ci. Maanaam dafa nekk nit ku violent, ba pare dafa soxor. Te su may dóor, en fait daf may dóor foo xam ne nii danga koy yëg, soit même su la dóoree sax, loolu su wéree daf fay bàyyi blessure wala mu bàyyi fa cicatrice. Loolu moo tax ma doon bañ coow yi chaque jour. Léegi guddee ñëw bi ma dem ba xuloowu ma tey moom, parce que dañ ci xuloo woon ba bi ma nekkee jigéenu wérul, sama tension bi yéeg fi ba 22, yéeg ba 22. Kali ma toog, sama bopp bi di metti ci kër gi, aw ma ku ma yóbbu hôpital. Ma dem ba su ma tuuree ndox deret laay saw, wallahi la azim. Bi ma demee ba sonn ba xam ne mënatuma, ci la forcé dem hôpital. Dama dem ñu dugal ma directement bloc, di sauver ma, sauver sama doom. Def naa réanimation 15 jours, mënuma la wax jigéen laa am wala góor laa am, parce que sama doom dañ ko transféré directement beneen clinique, dugal ko couveuse, parce que du moment boobu la waroon judd, ndax fitna yi may dund ak moom, problème yi may teg, du papa, du yaay, du xarit, aw ma fi benn mbokk. Mais démb moom li ñu gën a jotale, dafa continuer di ko dem. Ma dem waxtaan teg koo xam ni mag la ci man daanaka. Saa yu ma amee problème fa laay toog waxtaan ba soulagé ma ñibbisi. Dem nag bi ma demee, mu ne man sa jëkkër wàccagul? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ba 11 heures yaa ngi toog sama place, ba maa ngi nii di waaj a tëj, te seetlu naa bi nga fi toogee ba tey woowu la, newu la xale yi ci lu ñu nekk. Lii c'est trop, foo nga wax ak moom. Ma ne ko la fois passée dama ne la dama jël décision di ko seetaan, parce que mu dund sax ba heure bi di wax duma ko gëm, ndax samay rakk dañ ma daan jooyoo, sama frère, ñëpp dañu foogoon ne damay faatu. Ça veut dire que ma jógee ci feebar bu metti. Ma ne ko lu may indi la ci problème nag wala stress, dootuma ko dund, damay tal sama bopp ak samay doom. Mu ñëw ay minuit, sama doom reeragul parce que moom la doon xaar. Mu ñëw teg li mu indi sama doom pour mu reer, dugg ci waañ bi di génnee bool pour jox ko. Ma jël caabim pour génn jël air, parce que boobu sama xol bi fees na, fatt naa daal, te bëgguma woon wax di am ak moom coow. Fatt naa, sama xol bi fees na. Mu ne ma tegal sama caabi. Ma teg caabim, jël sama caabi, mu këf caabim, jiitu ma ci suuf. Ndekete ñetti ñettal na escalier yi wàcc. Kali bi may wàcc, bi may jéggi tali bi, te li ma ci nekk mooy ay daw la doon ñëwee pour lu song ma, daal di may saaga ndey, saaga bu ñaaw, dóor ma. Man awma ci lu dul kenn ci samay dëkkandoo bu góor sénégalais laa gis mu may naan madame, di ma yëngal, sama xel bi commencé ñëw. Ci la naar yi ñëw wër ñu, ni ma ni ko danga koy tourner ndax mu mën a nooyi, parce que man damay fat. Ci lañ ma tourner ba sama xel mi ñëw. Ñi fa nekkoon ñëpp ñaawlu ko nag, sama dëkkandoo yeeg ñëpp, wax dëgg neex Yàlla, parce que dañ ma taxaw, benn seede lañ ma waxal: depuis ñu dëkk ak yow mosuma la déggal sa jëkkër. Pourtant ki nga xam ne daf ma jàppee comme frère démb déglu ma bi ma ko waxee li may dund sama néegu sa yëpp, te maa ngi moom ñoo dëkk. Billaahi dafa ni ma jàmbaar nga, li yëpp yaa ngi koy dund ci sa néegu sëy te kenn xamalu la ko, te ñu dëkk ak yow ci benn appartement. Ma ne ko ba ci suba moo ci mujj ba muy xëy, xëy na ni ma samay verre fan laa ko teg, ndax ni ma yeewee ci nelaw, te man nitu tension laa, su ma tëbee ci nelaw rek sama bopp bi day metti, ndax sama tension day yéeg, te pour ñu wàccee ko day doon problème. Yaa ngi comprendre? Ma ne ko sa verre néeg bi yow fanaan nga fi am, soo génnee 7 heures du matin, minuit laa lay gis wala 23 heures et demi, boo ñëwee sangu nga tëdd nga. Bu fekkee dafa am foo demoon, toppaat fa nga seeti say verre. Commencé indi coow ni daf may xoj, sama los bi yëpp a dereetal.
Parce que man dama xees, xoola ni daf may xoj. Barki Seydina Muhammad, dañ naa riposté, samay dëkkandoo di yeewu xamal ma. Ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, yaa ngi xëy tàngal sama xol. Barki Seydina Muhammad, bala ngaa wàcc, yal na Yàlla tàngal sa xol. Mu jël saagam wàcc. Man xamoon naa ni bu wàccee dina ma wuttaat ci coow, parce que damay daw. Bu dul dara neexul nga yor doom bu commencé xàmmee, ku am 3 at commencé na xàmmee, ñuy toroxal yaayam ci kanamam. Kii góor la, bés bu màggee day foog ne noonu la ñu war a yoree jigéen, parce que xale lu mu gis rek loolu lay copier, surtout doom bu góor. Day foog ne lii mooy àdduna, nii la ñu war a yoree jigéen, parce que loolu lay gis papaam yoree ko yaayam. Te pourtant di sonaluma ko ci dara, akama koo muñal. Kali sëyal naa ko 5 at, wallahi, ak tabaski bi ñuy jub si musuma rayal xaru tabaski. Korite musul jot ba ma ni ko jëndal ginaar, musuma ko sonal ni ko damay feete wala damay sol yére wala jëndalal say doom. Man maa doon yor sama table di jaay vee bi ci fajar, su may wàcc jëndal sama doom lu mu sol. Ba may sëyee moom ci 5 at, benn yoon laa ma sa sol yére korite, yére événement muy korite bi ñu génn. Billahi lazi laa ilaha illa huwa, Yàlla mooy sama seede. Dama ko muñal, dama ko muñal daal, te Yàlla rek tax. Du question da dama të samay mbokk ba war a toog ci sëy di fa di déedéet, mais damaa nekk bokk ci famille boo xam ne sëy rek lañu xam. Sama yaay sëy rek la xam, daf koy def.
Donc mu ngi noonu, lii moo fi jotoon a am démb. Ah, yéeme na, doy na waar. Donc mu ngi noonu. Lii moo jot a am Maroc. Son mari s'appelle Ablaye Gadiaga. Ablaye Gadiaga.
Ba pare Kaliphone.
Naam.
Kaliphone.
Waaw.
Xale yi jigéenu sénégalais yi tamit, africain yi, nañu bàyyi buñ demee Europe wala Amérique wala ñu génn Sénégal, góor gu ñu gis sëy ak moom. Man léeg-léeg Amérique gii damay gis jigéen bu jongama boo xam ne su ma nee kii mooy sama jëkkër, du ma bëgg lu dul wàccu. Dalay leer ni kii bu ngeen nekkoon Afrique, boo buñ la ko mayee gardien sax doo mën a sëy ak moom, doo ko jël gardien. Da ngay gis, man xaw ma lan la, xaw ma góor a manqué ci dëkk bi, xaw ma góor a tax góor a manqué Europe, góor a manqué Amérique, góor a manqué Maroc, góor a manqué. Da ngay gis jigéen bu am teraanga, yor lu dul jeex, rafet, jekk, am maanaa, mu leer la ni kii bu nekkoon Sénégal sëriñ moo koy takk wala ministre wala député, waaye day sëy ak samba booy bu ñaaw bu tilim boo xam ne ba pare gis nga góor, façon góor yooyu nga xam ne doo leen doyee sax gardien bu ngeen demoon Afrique. Ñooñu ñu ngi fi nekk fuu yi mën a toroxal seen jabar ëppal. Non, man loolu dafa ma metti de. Léeg-léeg nga gis jigéen bu jongama boo xam ne boo gisee jëkkër ji doo bëgg lu dul wàccu. Ñoom it xaw ma lan la, ñoom it xaw ma dañoo bëgg góor, xaw ma dañuy bañ a wéet, xaw ma dañuy namm góor, xaw ma ba tax fii moom Afrique nañ waxante dëgg, jigéen ñi moom bitim réew ñu ci bari amuñu benn personnalité. Góor bu ñu gis rek ne la ay ca nañ sëy. Nañ waxante dëgg, nit da ngay xam sa valeur. Xam nga ni tey xale bu góor yu ñaaw yi bon yi, te nit ku ñaaw day soxor, nit ku ñaaw day bon, parce que bu la takkee nga rafet dana.